Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen bal xàq te di ko sàkku ci yéen. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci diiru weeru koor wi ci naafile yi ci guddi gu nekk, di ko sukkandikoo ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke bu tudd Qurratul Ayni, di dimbali ko kàttanul sunu Boroom subhaanahu wa taala. Njëkk loolu, ñuy sàkku ci yéen, képp koo xam ne abonné goo ci seen YouTube bi da Aynul Hayaat, nga daal di gaaw daal di ci abonné ngir bu dugalee naafile yi ngeen mën cee jot ak mbooleem yi am njariñ yi fi am ci bëccëg weer wi yëpp. Naafila guddi 28 nag, ñeenti rakkaa la. Rakka bu ci ne Faatiha benn yoon ak Wattiini ba saar wi jeex juróomi yoon, ak Qul yaa ayyuhal kaafiruuna ba saar wi jeex juróomi yoon, ak Qul huwallaahu ahad ba saar wi jeex juróomi yoon. Bu noppee mu jéggalu Yàlla la mu man. Sëriñ bi nee na kon dees na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. Bu ko defee kon ñuy ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mu nangu ñu sunu jaamu Yàlla, nangu ñu sunu koor ci barkeb Seexul Xadiim. Jërë ngeen jëf, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب